Xanaa Abbas Fall dootul wootee ci fitna. Mi ngi dootul wax jël leen paakay campagne bi. Nee na apaisé discours va-t-en-guerre bi, teg leen ko ci suuf. Fu mu nekk, li ngeen doon laaj jox nañ leen ko. Jaratul xëpp, jaratul menacé, jaratul yoole. Mi ngi ni apaisé, rassemblé. Loolu la ñuy xaar, ngeen boole ñépp. Président Diomaye xam ne moom moo jiite réew mi, xam ne nekkul président bu Pastef, nekkul président bu fa mu dëkk, nu mu tudd?
Njaga ñaaw.
Président bu Sénégal la.
Non, wane na ko nag.
Waaw.
Non, fan yii moom mi ngi koy wane.
Ngeen reconnaître ne opposition mënta ñàkk ci am réew. Def leen que ne institution la.
Yaa ngi doog a wax
Am ci nee na yéen ñi nekk fii, yow Diomaye, yow Sonko, faw ngeen nangu ne am réew mënta ñàkk opposition, institution la.
C'est yàlla.
Ci la bokk. Loolu boo leen ko defee seen xol rek, Sénégal moom jàmm danaan ñooy. Te rupture bi ngeen xam ne moom ngeen bëgg, Alioune Tine mooy wax ba tey de, nee na rupture bi ngeen bëgg nii mantaam tant que impliqué wu leen askan wi ci rupture boobu. Sénégalais yi ngeen mën a àndal liggéey ci rupture boobu, waaye doo leen beru ci ab néeg di woote rupture. Nee na nag mbégte la am bi mu gisee opposition bi woo Ousmane Sonko wala jaajëfal waa PASTEF ñii bind di leen remercier, di leen féliciter ci seen ndam gi ñu am. Nee na lii mooy Sénégal.
Ouais.
Sénégal la benn bopp, kenn mënu koo xar ñaar. Am ngeen ndam, woo nañu leen ay élection bu jot nii lay def présidentielle yi. Kii bu xamee ne kii moo gañe, ñeneen ñi woo nañu la. Ñun loolu la ñu xam. Tribune yéene kaay ne Sénégal jàmm la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te askan wi li ñuy xaar bari na. Li ngeen bëggoon jox nañ leen ko, jox leen nguur, jox leen assemblée nationale. Ndaw ñi ne am xëy la ñu bëgg, dund gu cher gi nañu ko wàññi, logement dëkkuwaay bëgg nañu ko.
C'est vrai.
Kenn amatul, kenn tabaxatul terrain sax pour nga am ko problème la. 10 sur 15 pour nga am ko problème la. Ciment ñu wax noppi cher, fer cher. Nee na dëkkuwaay, accès aux soins et logement. Nee na lii la askan wi di xaar ci yéen. Jot na nag, wax ji moom jeex na, wax ji jeex na, takk rajo yi jeex na.
Jeex na moom.
Maintenant nag au travail, job rek.
Ah oui.
Job rek. Jamono joojee liggéey boobee nag, l'intersyndical des spécialistes en formation dans la rue vendredi, marche pacifique la ñu woote. Seen ak jàmbat moo di ministre de la santé bi nga xam ne mi ngi jàkkaarloo ñoom, xam seeni jàmbat te faalew leen. Loolu moo leen metti.
Remaniement dina am Ouais.
Yëngu-yëngal day am.
Il y en a qui ont montré leurs limites quand même, hein.
Non, ministre yi kay boo jëlee ci gouvernement bi moom xanaa ñett ñeent ministre ci des.
Ñoo ciy des.
Yëpp moom mën nañ gars yi Football.
Lu tax ñu war a tëb?
Mais lan nañ fi def?
Mais regarde le ministre de la Santé.
Ministre de la
Qu'est-ce qu'il a fait depuis qu'il est là? On n'entend que des quiproquos, mais pas de Ibrahima Sy, oui.
Ibrahima Sy.
Man xaw ma ko sax.
Il est invisible. Il est invisible.
Ah, Ibrahima Sy ak CV Pastef fii muy wër, ngeen bëgg koo dindi.
Non, mais le temps de la politique est fini. Là, c'est l'heure est au travail, là.
Asma, yow Sénégal ngay wax.
Prouvé wul 9 mois boobu ba léegi mënoo teg benn acte bu concret.
Waa ci ministre.
Mais kooku lan ngay
Jigéen ñi sax bu ñu wonee lor 9 mois après dafa am lu ñuy
Kan moo war a
Non, bëri nañ ñoom ay pêche ak ñoom ñu.
Pêche moom xam.
Fii nii boo amee moo fi bal bàyyi Balla Moussa Fofana moo fi tan moo fi
Ah, léegi li mu sant Fofana.
Déedéet, déedéet, pourtant du loolu, déedéet, déedéet, du loolu.
Ku fi sant Njaay ci ministre yi.
Olivier Boucal.
Déedéet, du loolu le Balla Moussa Fofana.
Mais wax na dëgg, c'est un bon.
Non, dama koy damay tooñ.
Non, Balla Moussa Fofana.
Il anime quoi, il anime quand même. Il anime son département, day dem ak ñëw quoi.
Ñu ngi koy dégg daal.
Mais rapport bi.
Mi ngi liggéey.
Ban?
Balla Moussa, rapport foncier bi anam.
Foncier bi ñu ngi ci.
Mooy suuf si dañ kaa gisagum rapport boobu ba tey ñuy
Ki nee na sulim néew la de, du sulim néew ba.
Affaire bi day niru sulim néew.
Am na foo xam ne d'accord ma ceeg ñoom te dinaa leen ci wax moom.
Mais
ku ma am ndey, ku ma amul ndey ci suuf gi.
Voilà, moom laa lay wax nii.
Na
Gas di suli ay néew ba si yàgg, boo sulee say mbokk téye sa pel.
Téye sa peel.
Waaw.
Moom kay nanu sulli ndoo rek.
Nañ sulee loolu lépp.
Mais au-delà de ça, su fekkee ni am na compétence.
Fii daal ñu fi tane.
Ah, dañ ko koy wax.
Ñu fi tane ñenn ñi la, mais le reste yëpp.
Na riir a riir nag.
Seen
Et na riir a riir, elle est compétente.
Non, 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 na riir a riir kay mën na dem.
Maa tey moo tey.
Moo tey tamit mën na dem.
Et moo tey nag mi ngi liggéey, jàppale na jigéen ñi quand même.
Ministère de la femme.
De la famille et des solidarités.
Ku nekk moom la sa bàjjenam.
Waaw, bàjjenam la.
Bàjjenam, bàjjenam.
Non, may mën a Mën na dem.
Goro la, goro. Goro.
Na riir a riir mën na dem.
Goro xaw ma.
Mën na dem.
Ka yor pêche mën na dem.
Santé.
Santé mën na dem.
Non, santé moom je suis d'accord.
Ak kan?
Non, sama doom bàyyi nag El Malick man na toog.
Non, El Malick moom.
Ndiaye mi ngi liggéey.
Après dañ koy xaw a defaraat rek.
Dañ koy.
Voilà.
Dañ koy jubbanti.
Réajuster.
Waaw.
Moom Balla Moussa Fofana, kii nu Birame Souleye.
Olivier Boucal, il travaille, le ministre de la fonction publique. Mi ngi liggéey kay. Kenn déggu ko ci leen te mi ngi liggéey.
Ñett ñii daal. Ak Serigne Gueye Diop ma ngay góorgóorlu moom it.
Ma ngay def.
Di wax waxu industrialisation ak ñoom seen.
Yéen daal ay wax rek ngeen fi wax. Ñii wax, waxkat yi ngeen wax.
Waxkat, waaw, mais fu mu nekk ay waxkat lañ fi def. Kenn tegu
Yéen waxkat yi rek ngeen wax, ñii wax, yéen ñii wax rek ngeen wax.
Ma kenn tegagul benn acte si ñoom.
Te wax du feesal mbuus.
Kenn déggu ko ci dara.
Mais ñoom ñi ngi wane ay.
Kenn tegagul benn acte si ñoom.
Kenn tegu fi dara, déedéet.
Man ak an acte yi nag kii.
Mais ñi ngi teg acte.
Mooy comme lan?
Mais ñi mooy teg acte bi moom mooy ñi ngi wane ne am nañ xemmem teef te am na fu ñu bëgg a jëm.
Waa léegi wane bi lan lañ
Mais ñeneen ñi nag moom dañoo puusul paasul loolay.
Waaw, toog ñoom ñoo fi nekk di wax rek.
Fii la kay ma xamal ne ñoom ñëpp yem.
Déedéet.
Fi mu nekk nii.
Balla Moussa Fofana moom.
Xëy na nag dafa gàtt.
Na des.
Ñoo ngi ci 9 mois, 8 mois.
Mais 9 mois
Koo ci wax danaan lan dafa teel.
Serigne Gueye Diop, wax dëgg Yàlla, vision bu muy décliner moom bu ko mettre en œuvre dina baax.
Baa jëmul
Kii nan la tuddati? Suñu waa ji éducation. Moom it il est sur la bonne voie, nu mu tudd? Guirassy.
Oui, Guirassy, il est bon.
El Malick Ndiaye moom dañ koy jubbanti rek.
Waaw, il faut ñu kiiwaat ko.
Kee moom nan la tuddati? Waaye Thiès di Birame Souleye.
Waaw, moom
mi ngi sur la bonne voie moom it. Ndaxte ma ngay def ay tournée kërti kërti.
Mu ngay wër.
Waaw, ma ngay wër.
Thierno nee na laa ñi fi wax rek ngeen fi ngeen.
Moom Bouba Diagne.
Ah.
Ma bu kooku Mabouba Diagne fas bu weex kii.
Haut-parleur yi rek.
Affaire fas bu weex la, xam nga fas bu weex day am bëreet, moom bëreet bee fooroon Mabouba.
J'adore sa constance. Au moins il est
Mais Mais bu weesoo ñooñu, le reste yëpp mun nañ leen buub te
Ma bëreet.
Pourtant Olivier Boucal moo fi ñëw indi affaire réglementation heure ci biir administration sénégalaise.
Dañuy réglementé loolu président Macky Sall sant woon na.
Maanaam Mais non, dafa ñëw
Nekk waxoo fi lu bees, Asma waxoo fi lu bees.
Mais d'accord, lu bees moo fi amagul.
Bocal moom. Bàyyi ko ci bocal bi rek.
Boucal la sant bàyyi jàmm.
Bocal la, bocal ci
Jomaay yàgg Sonko daal, ñooñu daal bu weesoo ñooñu, le reste yëpp mun ngeen leen football.
Casting bi foo ñu xoolaat ko.
Xam nga su ma comprendre, ñoom ñu ne mënuñ def dara.
Ministre de Communication moom.
Tant que amuñu assemblée. Du loolu la ñu waxoon.
Kooku moom Alioune Sall moom Moom mën na dem.
Alioune Sall dañu war a njëkk a football moom. Waaw.
Communication moom.
Ñoom nee nañ mënuñ def dara.
Waaw.
Tant que defuñu, amuñu xaw ma lan majorité xaw ma.
Waaw, assemblée nationale.
Kon kay defuñu dara boobu ba tey 7 mois yi.
Waaw, moo tax ma ne ñu defaguñu.
Waaw, non, am na ñoo xam ne da ngay xam ne ñii am nañ ay prédisposition ministre, ay ministre nañ, mais am na ci ñoo xam ne moom sa way.
Pastef fu mu nekk nii mën nañ jot ne mën nañ am ba 132 ci ay député sa assemblée nationale. Vox Populi moo ko wax.
C'est bien.
Nee na mën nañ am ba 132 députés. Waaw, 102 yi ci département yi, 30 yi ci liste nationale. Yéenekaay bi dikk na ci Cheikh Omar Thia Anne ma nga xam ne daanaka nag département benn département bi nga xam ne Jàmm ak Njariñ moo ko gagné, moom moo fa teg loxoom, mu di Podor. Cheikh Omar Anne tient son pari et devance Takku Wallu de 4163 voix.
Maguette Sène kay mooy jàmbaar na.
Maguette Sène, waaw.
Jàmbaar.
Démb ñu ngi ko doon wax di defe naa.
Waaw, Maguette
Démb
deux sièges.
Waaw.
Waaw.
Mbuur de nam fa bàccee gaay.
Na muy bàccee gars yi fee. Doy na waar de.
Mook Adama Diallo.
Léegi laaj baa ngi. La caravane de célébration vire à la rivalité entre Alioune Dione et Aïda Mbodj. Waaw, am ngeen dem ba pare, bàyyi leen xëccoo bi nag.
Même ministre microfinance gi daa war a tëb.
Eh.
Alioune Diop mii.
Pourquoi?
Alioune Dione.
Maman Aïda Mbodj ñu ngi xëccoo caravane. Sa Bamba.
Dara def ñu ko fi. Dara defu ko fi.
Mais on n'avait pas aussi une feuille de route, déclaration de politique générale defuñu ko.
Mais dafa mel ni am na kii quoi. Am na incident, Le chauffeur du ministre heurte.
Le chauffeur du ministre heurte le véhicule de l'administratrice de la DER.
De Waaw.
Pour lui barrer la tête de cortège. Ah donc ñoom ñaar bopp cortège bi lañ doon xëccoo.
Waaw.
Maa war a jiitu.
Waaw.
Ca Bambey yéen jiitu ngeen ci urne yi pare kay, yéen tali bi ngeen di xëccoo tamit. Te bi doy na waar. Léegi Alioune Tine nee na Sonko na dem assemblée nationale. Fu mu nekk nii.
Am na lu mu yëg de, am na lu mu yëg de.
Na génn primature dem ah kon waxam du
Am na am na lu mu yëg, daa faram ndey.
Non, mais je crains que
Kon waxam du ay nelaw.
Daa far am ndey.
Non, mais je crains qu'il reste Premier ministre quand même.
Non, non, non.
Ah bon, vous le
Sonko doit occuper.
Ah non, Sonko du jëndee président assemblée ak ay premier ministre yow tamit.
pensez président de l'Assemblée? Mais nag
Premier ministre du jour au lendemain mën nañ la pousse fële nag moom mandat la.
Maurice Soudieck Dione wax na sax, cela permettrait donc d'éviter toute forme de dualité. Chaque acteur dirigeant un pouvoir distinct. Ñu xam ne nag Ousmane Sonko mooy président Assemblée nationale, président Bassirou Diomaye Faye mooy président
Assemblée nationale.
Alors là, il deviendra la deuxième institution
Oui, du pays, bien sûr.
Les rescapés ñoo ngi nii.
Oh là là, Moussa Bokar, il est où lui?
Comme waa Pastef doon nañu fépp, waa bale fépp, mais am na si ñoo xam ne nag dañoo téye seen dëkk. Fouta, Farba Ngom, Daouda Dia, Moussa Bokar, Mori Diaw ak Amadou Dawa Diallo dañoo imposé wu. Nee na leen waa Pastef xanaa feneen de, waaye fii moom wundu du fi naan a ñeex. Boo demee ci centre bi, Adama Diallo fait mieux que Macky Sall en s'imposant à Gossas. Sud-Est, Goudiry reste fidèle à Macky Sall. Mi ngi yéenekaay bi daal dina ciy dikk.
Directeur Petrosen.
Ah.
Holding.
Waaw, recomposition nag faw mu am fu mu nekk nii ci arène politique bi.
Moom day wane ne nekk handicapé tekkuwul ne da nga waroo mën a jot ci yenn poste.
Déedéet, déedéet. Sud Quotidien nee na politique bi fii baat carte yi dañu koy baatare waat de. Man ta ñàkk am na ñoo xam ne dem nañu retraite, mais am na ñoo xam ne nii loolu am na Touré sax wax na ko ci grand place. Ana grand place moom ak Moustapha Cissé Lo. Nee nañ retraite bi.
Aminata Touré kay moo war a retraité.
Mi ngi nii.
Vraiment.
Aminata Touré kay bu ñu wax retraite moo war a retraité.
Mimi Touré et Cissé Lo envoient les vieux et recalés à la retraite. Mimi Touré nee na màgget yi nga xam ne ay yàgg nañu nekk ay màggeti politique, ay mamot, ay
ñi ñëpp Mimi Touré ëpp expérience politique.
Ate doo ko bàyyi mu daaneel.
Waaw, bàyyi mu daaneel, man foofu laa doon daa ñëw naan ko moom nag fu muy féete boppam.
Du leen bàyyi Aminata Touré wax ay waxam boobu ba mu daanu ngeen doog.
Demal, demal boog, demal Mame Mbaye.
C'est que Thierno démb nii la ko siifee. Tey dama waxaat rek mu siif.
Non, quand même, Sénégal dafa neex quoi.
Dafa neex moos.
Non, quand même.
Mimi Touré nee na ndam lii ndam la goo xam ne nii dafa yëkkati kaala kurus satara jox ko troisième âge politicien yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di dicté seen i loi, yóbbu na leen retraite.
Ñan ñoo fi nekk troisième âge fi?
Waaw, moom cité wu.
Bàyyi ba mu pare rek, bàyyi ba mu daaneel. Ma wax ko.
Waaw, léegi daaneel la wax.
Non, demal, demal ba pare kay, demal rek.
Après Moustapha Cissé Lo.
Non, demal ba pare ma yokk xar mi karaw, demal.
Moustapha Cissé Lo nee na Diomaye, ñii nga xam ne ñoo langaamu si yow te mën nañu am sax 3 %, faxas leen. Bale ba nga yoroon moom instant bi faw nga bale. Faw nga faxas. Opération faxas. Parce que ay 3 % yi lanxañ lanxañ yi tax ci yow nii bëgg am tur, faxas leen.
Loolu mooy Mimi Touré de.
Non, Mimi Touré lan? Mimi Touré dafa am.
Ah.
Ah, si 3 % yi nga bëgg a wax ne si la bokk.
Mës na gagné fief.
Musul gagné élection.
Mës na gagné élection.
Kon ñi ñu war a faxas si la bokk moom.
Waaye oui, ma man dama.
Mame Mbaye, ma ñëw Mimi Touré. Xam nga am na kuréel bi fi daan tuddee LCT.
L.
LCT.
Te il faut nga andi cosaan.
Ligue communiste des travailleurs.
Waaw.
Ay 1980 la bokkoon.
Oui, c'est vrai, c'est une communiste, ouais.
Moom ak Doudou Sarr, trotskiste.
Ouais.
Trotskiste.
Oui.
Moom ak Doudou Sarr ak Mamour Saleh bii ngay gis.
Oui.
Ñoom ñoo ko bokkoon ay 80. Ñii ñëpp tey Sénégal képp kuy politique defe naa à part pas Moustapha Niasse, moom bàyyi na, retraité na.
Ouais.
Ak Mamadou Diop Decroix bii.
Ouais.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Non, ay Aminata Mbengue moo leen ëpp kii, moo leen jiitu ci politique.
Moom.
Mimi Touré mii moo leen jiitu ci politique. Lu leer laa lay wax. Ay 1980 81 laa lay wax.
Je vous avais dit ici que c'est une bonne.
93 mooy directrice de campagne laa dégg sama ne 93.
Elle est très stratège.
Kan?
Moom ak fii moom xam na fu muy placer boppam quoi à chaque fois.
Non.
Pour sortir.
Non, stratégie mooy boo àndee ak système ba muy waaj a daanu nga dem ci beneen rek.
Oui, c'est pour ça que je dis qu'elle est très stratège.
Non, loolu bon moral, ana moral.
Ah, politique lañ nekk tamit de politique.
Ah non, si politique dafa moral, dafa war a moral.
Ci li ñu gis nii.
Dafa war a moral, il faut ñu changer ko force.
Ah, beaucoup non.
Takku wàllu président Macky Sall day am fee de, day am groupe parlementaire.
Oui, c'est clair.
Ñu ngi nii assemblée, le peuple quotidien moo ko wax.
Si si.
Dañuy am groupe parlementaire mu neex mu naqadi faw ñu bàyyi ci xel. Le public, Alioune Tine nee na Sonko na dem fële nga xam ne moom moo di assemblée nationale, ndax foofu la ñu ko gën a yittewoo. Alioune Tine mi ngi nii ci Réew mi quotidien wax na ko foofu it, faaw nga dem assemblée nationale. Choix boobee nag maanaam jaaxal na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Primature, assemblée nationale, l'info yéenekaay daal dina ci dikk, ñu xool Ousmane Sonko moom fan lay dem. Les Échos daal di dikk, victoire écrasante de Pastef, Matam, Goudiry, Podor, Gossas, Afrique centrale dañoo résister. Ñoom fu mu nekk nii penché guñu ci ki nga xam ne moom moo di waa Pastef. Macky dafa téye Matam, Goudiry, Afrique centrale. Amadou Ba moom moo créé surprise bi sa Podor. Djimo Souaré moom daal di sauver l'honneur te Goudiry. Adama Diallo ànd nawle concert bu Gossas def ko titre foncier. Farba Ngom daal di humilier transhumants yi, ña nga xam ne ñoo ronjo ñu woon dem, ku ci mel ni kon Malick Sall, Abdoulaye Sylla Sall ak ki nga xam ne yeneen ci ay transhumants. Da leen mujj humilier.
C'était prévisible, hein.
Ah.
C'était prévisible.
Lu ñu mënoon xaar la. Madani si ñu ngi koy nuyu bu baax. Abdou Tawfekh, Abdou Diop. Ah, Big Man.
Jàll Moom jàllul ah Madani.
Madani si.
Bokkutoon ci député.
Madani bokkul.
Ah, dama defoon ne bokkoon na.
Non.
Non, dama defoon ne bokkoon.
Madani bokk si. Góor gi Senghor, jërëjëf waay. Nee na na dem assemblée nationale. Très bien. Sama mbokkum Tëngéej la.
Waaye na dem assemblée nationale. Yéen nga foog ne Ousmane Sonko dina.
Nee na kii dem